Jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax. Amaat nañ kontaan ak mbégte bu baax a baax niñ ko faral di def ak mën naa ne kilifa yëpp. Tey nag mën naa ne kilifa la ndax soxna la, moom la ñuy dalal tey. Doon koo xam ne ku ràññeeku la fii ci biir site bi di 221 people ak biir réew mi ak bitim réew. Tey nag fas yéene nañoo waxtaane ci ponk yoo xam ne yu am solo la, mais ponk yu ala dawme. Tey nag lu ne li xew ci réew mi fan yi yëpp na ngeen ko xaar, dina leen ci wax tey lu leer nañ, mais di ngeen dégg tey lu doy waar, rawatina ci Ousmane Sonko, coowam li nga xam ne waag léegi doon pënd la mën a wureegut. Yaa Seyda, ñu bàyyi nga nuyoo mbokk askan bi laata ñu dugg seen biir question yaatal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla rek beneen yoon, di nuyu waa 221 people nga xam ne macha Allah miin nañu kër gi ndax yàgg nañ fay ñëw. Di leen nuyu, di leen ziar, waaye tamit di nuyu nag sama client yi nga xam ne macha Allah fa tabaaraka la ñu ngi may xaar ci Facebook bi ak ci YouTube ak ci Instagram bi. Maa ngi leen di nuyu, ziar naa leen bu baree bari. Di nuyu sama client yi ci biir réew mi di waaye di nuyu tamit ñi ci bitim réew. Ndax man macha Allah Yàlla daf maa tàggatal ay taalibe yu baax, tout le temps loolu laay wax. Di nuyoo nag ñi nga xam ne dañ may woote duñ ma jot, waaye di nuyu tamit ñi nga xam ne ñu ngi may woote di ma jot. Clients yi nga xam ne fasante nañ kóllëre depuis 10 ans ñu ngi ànd, maa ngi leen di nuyu, ziar naa leen. Ñu bees ñi tamit maa ngi leen di nuyu. Di ñaan Yàlla sunu ànd Yàlla na sax, te bu saxee tamit Yàlla na nekk Yàlla. Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf yaa Seyda Aram Diouf, am na solo, ñu ngi lay fay bu baax. Ginnaaw sën yooyu set yooyu tànd ak dal, am nañ ci kontaan ak mbégte bu baax. Acca, yéen a ko laajte woon, namoon ngeen ko, dalalaat naa ko. Acca, ñu fas yéene faram fàcce ci ponk yu bëri nag. Acca, man daam lu ma gis fii nii de, man lii nii moom xaw ma, damay dégg ngeen naan ay petaaw la nag. Bëggoon naa tey nga wax ma lan ngay def ci petaaw yi nii, yaa Seyda.
Waaw, petaaw nag moom mooy sama foor. Ndax ba may njëkk di def émission ci Info Réew mi, expliqué woon naa ko ba mu leer. Maa ngi ko jëlee woon ci benn dëkk boo xam ne dañ ma fa yóbbu woon, ma dem jàngaani fa wala ma yorluwaani ñi fa. Fa laa ko amee. Ba ma ko amee nag, bañ ma koy sànni, benn per lañ ma booleet ak benn petaaw ak benn leket. Moo tax foo ma gis man samay mbir ci leket laa koy def. Ci loolu la ma Yàlla tàggatalee seet. Ci alom nag laa ko jëlee. Alom bi nag ba ma fa demee di ko wëri ji bésu alxames boobu, maa ngi am ay 9 ans, 10 ans. Su ma juumul côté yooyu la. Ci lañ ma sànni benn per ak benn petaaw, jox ma benn leket ne naa ko denc ba ma am 32 ans. 32 ans yooyu mu ma fekk Mauritanie. Soo duggee ci YouTube bi, boo tëppee Yaa Seyda Aram Diouf Info Rewmi, da nga dégg foofu ma ko expliqué. Mooy émission bi ma njëkk a def village. Boobu ñëwaguma Dakar. Seet mooy sama foor. Lépp lu ma am ci seet laa ko amee. Ci seet laa njëkk di def ci xottu gerte. Boobu maa ngi am 9 ans jàpp 10 ans ci daara ji fi ñuy jàngee. Fi laay seetee, su ma waxee dara ñu ne Aram waxoon na ko bu dara xewee. Kon man yàgg naa ci seet, te seet pettaaw kooku sama foor la, macha Allah, ma sant Yàlla ci loolu. Ginnaaw loolu ci la ma seetum ndox ñëwalee. Kenn mësul ma jox loxo main à main ci seet, mësul am. Muy pettaaw bi jànguma ko. Muy seetum ndox jànguma ko. Ramlu nag jàng naa ko. Parce que am naa mag buy ramlu, te sama borom kër tamit macha Allah dafay ramlu. Kon ramlu moom jàng naa ko ci benn côté. Wante seet pettaaw kenn mësuma ko jàngal, mësuma am mbokk muy seet. Sama waa kër yi ay këru daara lañu, ay sëriñ lañu. Ci laa bokk. Waaye musta am kuy seet ci famille bi. Yàlla man la tàggat, man may seet.
Am na solo.
Seet bi nag jagle Yàlla la. Ndax Yàlla moo ma tàggatal jinne kondorog, ma gisal ko sama bopp bésu alxames yoor yoor. Mu sànni ma per, sànni ma pettaaw, sànni ma benn leket. Leket bi xale bi ko tojoon dafa dee. Kooku moom awma ci lu may wax loo xamante ni ñi ma xam. Xam nañ ne man ak pettaaw ñoon ñoo ànd. Waaw, bi ma amee 32 ans nag mu ma fekk Mauritanie. Fa laa commencé di seet pettaaw, waaye avant xotti gerte laa doon seetee. Bi ma dëkkee Nord Foire ak fi ma dëkkee fii Parcelle. Yàgg naa ci. Ba ni ma sëyee bi di ma amee samay doom yépp, maa ngi am di seetee xottu gerte. Bi may seetee pettaaw yi nag 32 ans laa mu ma fekk Mauritanie, ma tukki woon fa. Fi la ma pettaaw ñëwlee, ma commencé di seet pettaaw. Man pettaaw du ma ko nandal, du ma ko dugal ci duus te du laal sobe si man. Pettaaw boo jënd ci marché bi, soo ñëwee ma seetal la ci. Kooku moom Yàlla may na ma si, alhamdulilah.
Mu ngoog. Acca, ñu bëri dañ koy wax di koy seede gannaaw ni ngay seete. Xaw ma nag jinne, xaw ma nu nga ko waxee, xaw ma kus contrôle la wax, xaw ma kooku moo lay jox ba sa seet bi di wër doon seet boo xam ne bu leer naññ la. Ñi fii nag du jafe pour ñu mën a jot si ci yow, mais du dee ñi nga xam ne ñu ngi ba bitim réew, suñ bëggoon nga seetal leen, nan la ñuy def?
Seet à distance.
Fan nga leen di seetale aussi?
Seet à distance mooy sama fort.
Da ngay seetal client sax mu dem 3 fan 4 fan mu waat la téléphone boole la ak ay nit. Ndax danaan la seet li ma ciy wax dinaa dox lu yàgg te duma dégg ku ma ko wax ci seet bi.
Tarkal.
Tegtalewu ne nag na ñeneen ni mën nañoo seet. Waaye ku nekk Yàlla am na lum la may, am na lum la sédd.
Du dee ki nekk bitim réew mooy
ku nekk bitim réew moom daf ma yónnee turam ak turu yaayam ak at yi mu am, dëkk ba mu juddoo. Lépp lu nekk ci moom dinaa ko ko wax.
Ci petaaw bi?
Ci petaaw.
Raw ok.
Non, moom mooy tànn choisir li muy seetlu. Am na ñoo xam ne dañ lay woo ne la man bëgguma petaaw. Ramlu laa bëgg, wala mu ne la seet si ndox laa bëgg, wala tomb laa bëgg. Bu nekk boo ci bëggee rek soo ma yónnee sa tur ak sa tur yaay rek man dinaa la ci seetal. Wante nag petaaw moo gën a nekk sama foor.
Tarkal, jërëjëf. Jërëjëf yaa Seyda Aram Diouf, am na solo ci ponk boobu ñu duggoon. Acca yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen seet bu wër rek, rawatina ci anam bu ngeen ko bëggee, ndax ndox maa ngi fi, ramlu mu ngi fi, petaaw yi bëri na bëri na, yaay tànn sa bu la neex. Acca am na lu nekk ci biir leget gi nag, xaw ma lii lan la, mais bëggoon naa ñëw ci liñ naan góor, maanaam koo xam ne dafa am problème mu ngóora. Foofu bëggoon naa ñu del si.
Waaw, Bii garab nag képp koo xamante ni macha Allah yaa ngi yëngatu ci lasaraar, war ngaa xam garab bi.
ndax feebar boobu moom jàpp jafe na.
Du benn même bés lañ koy wuti. Am na jour yoo xam ne jour yooyu lañ koy dem di ko ut. Am na tamit yenn dëkk yoo xam ne moom la am ci Sénégal. Du garab bi fu la neex nga amee ko.
Mu yii nii nga téye nii.
Benn takk bii kese laa la may nga naan ko ci. Boo ko xëyee xooj balaa ngoon a jot di nga ma waa téléphone. Dama yaa Seyda garabu ngóora bi ma jox. Moom koy xanaa luy wàccee waaye luy taxawal moom waxatoo ko. Maa la ko wax.
Acca kon mu ngoog. Ku mos dolli mu ngi noonu. Xanaa ñàkk koo mos daal, mais ku ko mos moom di nga dellusiwaat. Jërëjëf. Acca damay ñëw ci mën naa ne jafe-jafe la, ndax duñ seetloo jamono ji léegi. Nit ñi ak seen njaboot yi dañuy féewaloo, rawatina ñi nga xam ne entreprise yi ñu taxawal seen biir it day am yenn jafe-jafe. Ñu ñëw ci nan lañ mën a def ba boole leen ñu doon benn.
Loolu moom am naa ci garab bu wér, sunguf la, xaatim tamit am naa ko ci.
Tarkal.
Waaye nag gàllaaj bu ñuul moo gën a gaaw. Alxuraan nag su jàppee, macha Allah, du gaaw a dindeeku moom du dañ. Sunguf bii nag gàllaaj bu ñuul la. Pour nga am ko Sénégal sax bariwut. Tuuti lañ la ciy jaay wala soit nga dem uti ko ci àll bi, te léegi sax amatu fi parce que garab yee tax.
Tarkal.
Cameroun nga koy jëlee wala nga jëlee ko Nigéria. Ñàppentaan nga koy booleet. Am na leneen lu yeneen secret yu nekk ci biir yoo xam ne moom nga koy booleet. Nga fexe ba def ko ci côté. Côté mooy benn xor boo xam ne su Yàlla ji tawee ci lay nekk. Moom ngay jël nga boolante ko ñuux ko ci biir, lakk ko ba mu nekk sunguf. Nga def ko ci togg. Mboolem njaboot goo amoon mu féewaloo, Yàlla dina leen boolewaat.
Xanaa kon nit ak borom këram waaye wala ñuy sàkku ni nga ko waxee.
boobu moom def gis la tudd Boobu moom def gis la tudd, amul xaar. Def léegi gis léegi. Loolu mooy gàllaaj bu ñuul, mooy def léegi gis léegi.
Tarkal.
Alxuraan mën nga ko def tey nga xaar suba ginnaaw suba. Waaye bii moom def léegi gis léegi la tudd, wax dëgg Yàlla.
Tarkal.
Te yàgg nañ cee am ay résultats yu mucc ay, macha Allah.
Tarkal. Acca jërëjëf, mu ngi noonu. Wax na leen lépp loo xam ne jëm na ci ni ñu mën a boolee diggante ba mu neex, ndax lépp ci baatu noob la mën a bokk. Acca damay ñëw ci liñ naan fal ak folli, ndax ñaar yooyu moo ànd.
Fal ak folli.
Waaw, fal ak folli.
Am na ci reen, am na ci sunguf.
Am na ci
am na ci xaatim. Maanaam yoonu sulmaani am na, yoonu nuuraani am. Ñaari côté yépp dañ ci falee di ci follee. Waaye bi ci gën a gaaw mooy dagg reen.
Dagg reen.
Tey da ngay dégg Saalum boo jotee nit sax mu naa ma daggal ko reen. Xam nga gàllaaj ni mu amee bu baax noonu la amee bu bon. Da ngay gis koo xam ne dañuy dem dugal turam ak turu yaayam natt ci baaraamam. Dem daggal ko reen. Suba mu dee. Dafay am ci mystique. Yàlla nañu si Yàlla musal ndax ñun duñ liggéey lu bon. Wante ni mu amee dagg reen ci rey, noonu la amee dagg reen ci fal ak ci folli. Ñi xam li may wax, ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci lasaraar, waxuma ñu yëngatu ci lasaraar, waaye ñi yëngatu ci lasaraar dëgg dëgg lasaraar, xam nañ ne reen dañ ciy daggee, dañ ciy reyee, dañ ciy falee, dañ ciy dundalee.
Reen daal lépp a ngi ci.
Reen lépp a ngi ci. Ni mu amee garab buy faj bi noonu la amee bu yàq bi. Yàlla nañu Yàlla may nag yoon bu baax bi.
Tarkalla. Acca jërëjëf yaa Seyda Aram Diouf, am na solo. Foofu sax laay pëtëxtiku mën a dugg sama biir question bi nga xam ne moom laa soxla, comme que dugg naa ci fal ak folli. Damay ñëw ci coow li nga xam ne mu ngi ci diggante kii di président Ousmane Sonko boobaak léegi. Comme ni ma ko waxee woon ci sama njëlbeen intro, du doon pënd la wureegut. Coow li ba nga ko déggee ak fii ñu toll jamono ji ñu toll muy gën a aggravé, lan nga ciy wax?
Waaw, coow li moom bari na trop, macha Allah fa tabaarakallah, te képp kuy sénégalais te nekk jullit rek yaa ngi ñaan Yàlla Yàlla fay coow li. Ndax la coow loo xam ne la ci côté pouvoir la ak opposition. Te Sénégal nag danoo sonn.
Waaw.
Dafa fekk nit ñi xiif nañu, mar nañu, nit ñi sonn nañu. Kon lu attaqué loo nit ñi nguur gi dafa yomb. Waaye nañ ànd ak dal, ànd ak teey, xam ne Taal histoire yomb na, waaye fay ko lu jafe la. Ci côté Ousmane Sonko nag, damay wax ñoom patriotes yi, nañ gën a dal, nañ gën a am patient, nañ gën a muñ, ndax opposition dafa mooy metti. Waaye ci côté pouvoir tamit nañu am yërmande.
Tarkal, tegal sa loxo foofu. Damay ñëw ci jiiñ biñ koy jiiñ. Kan moo ko def? Jigéen la. Seen mbokk jigéen la. Soo koy wax sax xam naa du leen neex.
Dëgg la.
Ñu jiiñ ko lu rëy, lu rëy lañ ko jiiñ, lu mel ni cas viol. Loolu bi ngeen ko déggee tout, li ko waral, li ko indi, seen mbokk jigéen moo ko indi.
Waaw, xam nga fii bu ñuy wax jiiñ viol moom mooy pays laïque la. Li muy laïque a tax ñu nekk fii di laam-laamal. Bu doon ci charia la, ña ko jiiñ ñëpp att bi rey na leen. Ndaxte njaalo, ñeenti nit yu ànd yu ko gisandoor te kenn wonu ko sa morom, si la ñu doog a attee ku njaalo. Kon nag bu ñuy wax ci Sénégal, waxatuñ ci cadre l'islam. Ci beneen cadre bi la ñu waxee. Moo di ne dañoo tuumaal nit ki, muy ku jigéen ki tuumaal na Ousmane Sonko. Xaw ma ndax dëgg la wala du dëgg, wax dëgg Yàlla loolu moom maandu naa ci, Yàlla rek moo xam. Wante sooy tuumaal nit, war nga mën a indi ay preuve yu leer nañ, nga ne diwkat daf ma def nangam ak nangam. Moo ne xanaa ku ñu violé danañ la gajj wala ñu xosi la, wala ñu gaañ la fenn. Ousmane Sonko tamit su fekkente ne dem na fa violé ne ko, kooku diggante moom ak Yàlla la. Du man maa koy jugé. Kooku am na ñeneen ñu ma ci gën a aay. Waaye li may ñaan daal mooy gouvernement bi nga xam ne ñoom ñoo yor seeni magistrat, ñoo yor seeni avocat, ñoo yor seeni procureur, nañu yoroon askan wi, ndax askan wi sonn nañu. Taluñu xeex, taluñu xuloo.
Bi nga ko yëgee.
Jàmm rek daal la ñu wut.
Mu seq ko jigéen comme ne yow coow.
Waaw, jigéen moom Ba ma ko yëgee metti na ma trop, parce que jigéen boo xam ne jigéen bi sax su ma neexee ma ne kii moom innocent la, xamu ci dara sax.
nan la meloon ci yow?
Parce que xale boo xam ne 20 ans la am, toll ci dëgmal àddina, nga yàq sa avenir nii ci ngelaw. Ndax xam nga ne Adji Sarr, man sama mbokk, sama rakk du ko takk, sama doom tamit duma ko may. Jigéen boo xam ne danga war a taal Sénégal. Yàlla nañu si Yàlla musal, ndax ay am yëpp nag ci jigéen la jóge ko. Kon nag jigéen bu nekk war nga sàmm sa diggante ak sa Yàlla, ndaxte bàmmeel xat na xat goo xam ne lépp loo tuumaal nit ki te du dëgg, boo dee di nga ko fekk ci sa bàmmeel.
Lu wér.
Kon nag yal na Yàlla sàmm ñu te defal ñu kaaraange, te may Sénégal dal, te defal ñu sutura.
Tarkal.
Lu dara jara ñaan la nag, sëriñ boo xam ne nag am nga ci xaati mu fay coow moom, booy boo nga fay coow tey sotti ndox. Ndax dëkk bi moom bu tàkkee ñëpp la tàkkal, du gouvernement bi la tàkkal, ndax ñoom am nañ paasu billet dem. Ñun nag amuñu fu ñuy génn, ndax ñun fii la ñu am.
Tarkal.
Waaw.
Am na solo. Aja, fa ñuy jeexale balaa ma la bàyyi nga tàggatoo, mu di duggoon naa ci fal ak folli. Ousmane Sonko, nan nga ko gisee ci 2024 bi ñuy dëgmal?
Loolu moom li may faral di wax, li ngeen may laaj ci mbër yi, wala li ngeen may laaj ci football, wala li ngeen may laaj, duma ci faral di wax. Maa ngi ñaan Yàlla daal, képp koo xam ne gën nga ci Sénégalais yi, yàlla na Yàlla tànnal ñu ko, te mu gën ci ñun te gënal ñu te gën ci sunu askan, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Aja, kon ñu bala nga tàggatoo.
Waa, di tàggatoo tàggatoo boo xam ne du tàggatoo, di ñaanal Sénégal Yàlla def fi jàmm, sotti fi naataange, te musal ñi ci njàqare, ndax ñu ngi ci njàqare. Yàlla na Yàlla sotti fi jàmm, sotti fi sutura ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.